Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin wa ala alihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala, seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan buur bi subhanahu wa taala Yàlla na ñu bokk jéggal ñu ñëpp. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala bis bi ñu génn mu yawmu Ashura, lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te yàgg koo fekk, yàgg koo def bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci azaka. Xam ngeen ne azaka, képp koo xam ne sa alal yaa ngi ko amee woon ci atum jullit, maanaam ci weeru tamxarit nga ko amee woon, weer wi delsiwaat, war ngaa xayma sa alal nga fas yéenee génn azaka. Bu fekkee ne ci waneen weer la wu bokkut ak weer wi, ca weer woowu nga xam ko tamit, dee ko bàyyi xel, bu weer woowu dikkee nga génn ca azaka. Fekkee ne am na at, kon bu delsiwaatee weer wi nga ko def, bu delsiwaatee alal ji dana atal, suba nga génne azaka. Bokk yi, xam ngeen ne am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dana waral asamaan bañ a taw, ñax bañ a sax. Bàkkaar boobu tamit dana waral yiw yi àdduna, yiw yi nga xam ne moom la Yàlla wàcc, war a wàcc ci kaw suuf di néew. Boobu bàkkaar mooy ban? Mooy bàkkaaru Yàlla jox la alal nga bañ a génne àqi ña nga xam ne ñoom la ko Yàlla joxloo, ba noppi nga boole ko sa alal di ko lekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp nit boo xam ne Yàlla daf ko def mu am alal war a génn azaka te génnewul azaka, nee na loolu dana waral Yàlla bañ a taw, dana waral Yàlla bañ a saxal gàncax. Daal di wax ne nag taw bi moom bu du woon ak kon baahima yi, suñ Borom du wàcc ab tawam. Kon Yàlla taw bi muy taw, ndakate jur gi nga xam ne ñoom mënuñoo ñàkk di lekk ñax ak di naan ci ndoxum taw mi ak di naan ci meññet yi Yàlla di saxal wala doomu aadama yi di ko saxal, ñooñee moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wàcc taw bi. Kon ñu bàyyi xel ne ñi am alal mu war a ñu war cee génn asaka te génne wuñ ca asaka, bokk na ci bàkkaar yi waral Yàlla bañ a taw, bokk na ci bàkkaar yi waral tamit suñu Borom bañ a saxal am ñaxam. Bokk yi, ñoo xam ne asaka ci lislaam ponk la ci ponk lislaam yi, waaye daa bokk ci sha'airillah yu feeñ yi, waaye nag bokk ci mandarga yi teqale diggante gëm ci ab jullit ak naafiq ci ab jullit. Azaka bokk na ci li teqale imaanu, maanaam jullit bi ak nifaaqam, maanaam war koo génne ba noppi ñàkk ko génne. Kon bokk na ci loolu. Moo tax xadis boo xam ne Abdurahman bun Abdullah bun Omar al-Xataab moo ko nettali, mu ne dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lislaam juróomi ponk la. Bu njëkk bi mooy sahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, iqaami salaat, itaai zakat, shawmu ramadan, hajjul bayt. Kon ndaka itaayu zakat mooy génne azaka, soo ko dee seet mooy ar-ruknu rabi fi lislaam, mooy ñeenteelu ponk lislaam. Kon julli bu ci nekk wala ñetteelu ponk lislaam. Su ko defee kon julli bu ci nekk nga bàyyi xel ne su la Yàlla joxee lu mat nisaab ci alal wala ci ak jur wala ci leneen ak leneen la shariatul islam santaane ngir nga génne azaka ja, su boobaa na nga génne azaka ja. Ki nga xam ne nag Yàlla daf koo jox alal mu bañ a génne azaka, am na bàkkaar, bàkkaar bu mag, ca mbugalum Yàlla mi ngi koy xaar ëllëg. Su Borom nee na ci Alquran, gaa ñi nga xam ne dañuy jël seen wurus yeeg seen xaalis di ko rënk, am ci banque bi nangami million, million bu ci nekk nga war caa génne azaka, nga bàyyi ko fa ba noppi muy jur intérêt. Ca intérêt boobu yow ñu la koy jox sa alal, boo ko lekkee yaa ngay lekk riba. Intérêt banque dafa xaraam. Kon ki am alal ci banque bi war nay seet al mu an mu jot mu xool lam ca am, boole kook lim yor, boole kook yeneen marchandise yi mu yor, mu xayma ko bu matee nisaab mu génne ci azaka. Kon alal bi la ko Yàlla joxee jaxu la ko rek nga nëkk ko. Walladina yaknizuuna zahab wal fidda, gaa ñi nga xam ne dañ koy nër, dañ koy denc, muy wurus bee xaalis bi, Wala yunfiquunaha fi sabilillah, te duñ ko def al infaq fi sabilillah. Ñooñee kat bu ëllëgee mbugal mu tar ñeel na leen. Kon ñu bàyyi xel borom alal yi, nan bàyyi xel ne alal ji doolooy denc rek naan nangami million am naa ko, nangami milliard am naa ko. Am na ak ñeneen ñu ca nekk, ak yooyee at mu jot da nga ko war a di génne. Ay jooju dem na ba bay wax ne gaañooñu su ëllëgee suñ borom dañu leen tàbbal sawara jahannama, seen gannaaw yaag seen xarkanam yaag seen yépp. Suñ borom ne leen li ngeen doon nëbb, li ngeen doon denc ngir bañoon koo joxe, fay gaangoo. Kon la Yàlla nañ ci Yàlla musal ñi nga xam ne dañoo am alal ba noppi nay bañ caa génn azaka. Bokk na ci liy laabal alal mooy azaka, ndax nit ku nekk, bépp commerçant bu mu mën a doon, wala ku Yàlla dénk alal ku mu mën a doon, munoo waat ci sa alal ne amul njuuj njaaj. Benn, ñàkk nga caa wax dëgg benn bis, wala alal ja am na lu ca jaxasoo loo xam ne maanaam boo ko seppee xam nga ne lii lewut. Loolee nag génne gi nga génne azaka dana tax alal loolee azaka ji di ko laabal. Nga xam ne azaka ji ngay génne day waral alal ji di laab. Ndax léeg-léegi gaa yi dóor martu ci alal ji, wax loo xam ne dara du ca noona, wala nga fexe noo ko lijjantee ba am, wala nga jaay lu lislaam bañ, lu xaraam, ba am ca million ak milliard, ba noppi nag bañ caa génne azaka. Su boobaa nag dana wér na ne génne gi ngeen génne azaka dana tax alal ji laab. Kon nakata lañ cay génne moomoo ko, àq jàmbur la. Te àq jàmbur nag am na ñu suñ borom tudd ci alquran muy juróom-ñett yoo xam ne ñooñee nga war a jox alal jooju. Mbokk yi, képp ku Yàlla dénk alal mu am nisaab, mu am at, maanaam ren ba déwén, su boobaa kon na nga ca génne azaka. Ñeenti xeet yi ñuy génne azaka nag, bi ci njëkk mooy xaalis, séddaliku noo ci ñett, muy wurus ak xaalis ak al awra an naqdiya, mooy yenn ci xaalis yi nga xam ne ay këyit lañuy doon. Benn bu ci nekk nag bu matee nisaab, nisaab mooy bu matee lu matee génn azaka, nang ci génn azaka. Bu dee wurus bi isruna dinaar, mooy 20 dinaar, ñu koy tënk ci 85 grammes or. Nga xam ne boo ko xoolee jamono jii, boo xoolee benn gramme or bu ci nekk, boo ko doon seet dana dem 25 000 wala 30 000. Soo multiplier 85 grammes ci 25 000 wala 30 000, lam lay jox su boobaa mooy nisaab ba nga mën caa génn azaka ci wàllu or. Soo ko dee xool kon 85 grammes, gramme or bu ci nekk boo ko dee xool 25 000 wala 30 000, léeg-léeg sax mu yéeg ba ëpp loolu. Kon ku am lu ëpp lu toll noonu, lu ëpp loolu ci or, war ngaa mën a génn azaka. Bu dee ci xaalis, 100 dërëm, maanaam 200 dërëm yu nit ki am ren ba déwén, 200 yu nekk da cee war a génne 5 dërëm. Kon 1 million bu ci nekk 25 000 francs la. Boo ko dee seet, 1 million bu ci nekk 25 000 francs la, moom nga ci war a génne azaka. Kon ki Yàlla dénk nga am ay millions ak ay milliards, war ngaa génne azakay ji nga xam ne àq ji julli ñoo ko moom. Bu dee ki nga xam ne urudu tijaara la yor, ab jaaykat nga xam ne day jaay, moom lim yor ci marchandise ak lim yor ci alal lay boole buy génne azaka. Day xool marchandise am nu mu toll, lam jënde woon marchandise ma, lam denc ci banque ba wala mu denc ko ci coffre-fort am, mu booleeg loola, bu matee nisaab mu génn ko. Waaye su boobaa nag buy génne azaka na fay ay borom. Boo fayoon, boo amee la woon 10 millions, yor den yenn 10 millions fayee ko, azaka waratu la. Bitig bi fees na dell ak marchandise, waaye lépp da nga koo leb, dafa am ku lay ode ngay jaay. Mu wér na tey ji yow boo calculé marchandise mi ci nekk yëpp alali jaambur nga yor, soo fayee alal ji li ci les matul azaka, boo boobaa azaka waru la. Kon azaka bala nga koo génne da ngay fay say bor. Boo koy génnee bor boo yaakaar na tey jii yow mën nga caa jot, da nga ko ci boole ci asaka ji, ci alal ji ngay génne. Su matee nisaab nga soog koy génne azaka. Bari na ci commerçant yoo xam ne nag moom yaakaar naa buñ génnee dul matale, ndax alali jàmbur dong lañ leen di jox ñuy fay par weer wala ñuy def nangam ak nangam. Kon ndeke azaka dafa am nisaab buñ koy génne. Bu dee commerçant bi noonu, kon loolu mooy nawu saani bi, mooy nawul awal bi ginnaaw xaalis boobu. Waaye nag kiy jaay ak jënd la muy jaay ak xeeti alal yu mën a doon. Xam nga ki am ay pàkk di jaay wala nga ay oto di jaay, jëmmi pàkk yi azaka waru ca, jëmmi oto ya asaka waru ca, waaye jëmmi alal jay génn ca pàkk ya ak oto ya asaka war na ci bu matee nisaab.
Bu matee nisaab, asaka da cay war. Waxuñu la da ngay génn benn pàkk asaka wala nangam. Bu dee ay fas, waxuñu la fas nangam. Fas moom boo doon fuqahaa yi sax naan la kenn du ci génne asaka, ndax alaat yu ñuy jëf, yu ñuy jumtukaay yu ñuy jëfandikoo la. Waaye bu fekkee ne looy commerçant di ko jaay, la ngay jaay alal joojee cay génne, su boobaa joojee ngay alal jeeg bu matee nisaab moom ngay génne asaka. Loolu bokk na ci xeet yi ñuy génne asaka. Xeetu ñetteel bi boobu mooy bu njëkk bi ak bu ñaareel bi. Xeetu ñetteel bi mooy lépp luy saxee ci suuf ci ay xeet, am na ci yoo xam ne danañ ci génne azaka, am na ci yoo xam ne duñ ci génne azaka. Boo demee ci fuqaha yi dañuy wax ne ay fruits, xeeti fruits yi dañuy wax ne duñ ci génne azaka. Ci ñeenti mazhab yi yaakaar naa ñoom ñëpp d'accord nañ ci loolu, wala ñu ci d'accord ci bariwul. Bu dee ñi nga xam ne dañuy bay pepp wala gerte wala lu mel noonu, su boobaa loolee buñ góobee, wa aatu xaqahu yawma xasaadihi, suñ góobee ba nga xam ne dugub ja ñor na ban góob, su boobaa ci la ñuy génne azaka ja. Maanaam juróomi bërigo yu ci nekk war nga caa xayma génne azaka. Léegi sax ñi nga xam ne dañuy bay gerte moom 10 paan yu nekk lañuy dañuy jël benn paan barfee. Mais azaka ci mazhab Maalik bu dee ci wàllu gerte sax moom day wax ne azaka gerte kenn du ci génne azaka. Gannaaw bi nag borom xam-xam yu mujj yi ñoo ñëw def seen istinbaat ne gerte dinañ ci génne azaka. Ku mel naka maam Abdullahi Ñas moom bind na ci ab téere ci ay way ci azakay gerte ba indi ci lu baree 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 bari. Waaye boo demee ci mazhab Maalik moom da lay wax ne sax gerte kenn du ci génne azaka. Waaye borom xam-xam yu mujj yi moom wax na ne gerte danañ ci génne azaka. Ma waral baykat yépp ku ko xam buñ làppee ba jëri, bu ñuy wàññi par paan la ñuy wàññi, juróom-ñeenteelu paan bu nekk fukkeel ba ñu tekk fee génne azaka. Kon xeeti mbay yooyu dañ ciy génne azaka. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ñi nga xam ne ay baykat lan, ñuy génne azaka ci li nga xam ne dañ ciy génne azaka. Bu dee tàndarma mën na sa cee génne azaka, waaye xamsatu awsuq mooy yi ma wax, su amee juróomi bërigo ay tàndarma, ay raisin, ay yu mel noonu, buñ matee lan mat muy juróomi bërigo muy xamsatu awsuq min at-tamri sadaqa. Loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon. Xamsatu awsuq nag boo ko dee seet dan na sittuuna saan bi saa'i nabi sallallahu alayhi wa sallam, 300 sa'in bi saa'i nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy 300 saa ci saa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Am na ñu tudde loolu xamsatu awsuq. Mbokk yi, comme ñu bàyyi xel na kon azaka lu war la ci ab jullit. Ñeenteel bi nga xam ne nag mooy ñeenteelu naaw bi ni génn azaka mooy ku am ay jur, ay xar, ay bëy, ay giléem, benn bu ci nekk azaka da caa war. Ngeen bàyyi ko xel yéen ñi yar xar yi, ngeen di génn azaka bu baax. Su dee giléem, su dee nag, su dee bëy, su dee xar, lu mu ci mën a doon, su matee nisaab ngeen génn ci azaka. Bu dee giléem, juróomi giléem lay tàmbalee. Nag am nañ borom xam-xam yu ne 30. Bu dee xar, 40 xar ak yu jëme noonu nga tàmbale cee génne azaka. Kon azaka war na ci jullit bu ci nekk. Su fekkee da nga koy def, da ngay jaay wala ngay jënd wala nga am yooyu ñu wax, nga génne ko azaka. Kon bu bokk na ci li nga xam ne dana waral alal ji sell, sa bakkan sell, bu àllëgee nga féex. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox juróom-ñett yooyu, ku dem ci alxuraan fekk ko fi: innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnu sabil faridatu min allah wallahu alimun hakim. Juróom-ñett yooyu mooy lan? Mooy fuqara yi, mooy ñi nga xam ne danoo ñàkk. Ki ñàkk nag mooy ki am añ ci amul reer, wala ki am reer ci amul ndékk. Miskin mooy ku amul dara ba yelwaan. Amilina mooy ñi nga xam ne tey ji bu ñu amoon commission boo xam ne ñoo nekk fii, bu waxtu asaka jotee ñu wër borom alal yi, dégg nga, dajale alal ja. Ñoo ñee di wër borom alal ja, borom alal yi ñu ngi dajale asaka yi, ñooñu war nañoo lekk ci asaka ji. Ak ki soog di dugg ci lislaam, ak riqaab, ak ku koo xam ne dafa bëri ay bor, amul fu mu fayee bor yi, buñ génne asaka ji mën na ko see jox fi sabilillah. Wamnu sabil fi sabilillah mooy lu mel ne daara yeeg, dégg nga, yeneen yu mel noonu, ak maanaam jàngukaay yi defar ak yu mel noonu. Ibnu sabil mooy ku doon tukki dem ba ci àll bi, li nga yoroon jeex, ñuy génn asaka, war na la caa jox asaka. Kon ñooñu la lislaam wax ne nañ leen jox asaka yi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel nag jamono ji ñu toll. Kon ku Yàlla dénk alal, na nga génne sa asaka jox ko ñu ko war a jox, ca bàyyi xel ne ñooñu la ko Yàlla joxloo. Bu ngeen koy joxe nag mbokk yi, joxe leen ko mu joxe bu am doole. Waaye ay 1000 francs ki 2000 ki 3000, génn mat 2 millions, 1 million, Di jox par 2000, par 2000, 3000, déedéet. Jëlal lu bari jox kenn kuy commerce, bu ëllëgee mu joxe, mu mën a joxe asaka. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab, wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.